Ji ci bis bi L'Observateur la ñu koy njëkkee. Moom nag xëy na ak lettre boo xamee ni kii di Alpha Condé moo ko bind président Macky Sall, jëm ci li ñu tere fan yii yëpp ci réew mi di burxa, muuraay boobee nga xamee ni ñu ngi koy gis, nga xam ni dañuy muur bopp ba tànk. Am na lettre boo xamante ni kii di Alpha Condé bind na ko président Macky Sall.
Bind na ko président Macky Sall te Pape Cheikh, dañ ko bëgg yaatal sax nag ci espace CEDEAO yépp daanaka burka googule ngir ñu dakkal ko, maanaam muuraay gi daj gi. Moom nag ki nga xamante ne moom moo jiite Guinée di Alpha Condé bind ci ab bataaxal njiitu réew mi président Macky Sall, xamal ko ne ñoom ñoo bokk position. Léegi nag naka la ñuy def ba jëlee ko fii une bonne fois pour toutes, loolee la ñuy waxtaanee.
Mu ngoog, loolee mu ngi ci xëtu yéenekaay bii di L'Observateur. Xam naa bu ñu jeexalee revue des titres bi daañu fa dem directement, bu ko defee ñu mën a am menu bi yëpp, ndax tey jii L'Observateur ñëwaat na ci facture bu courant ci yenn ci ay hôpitaux yu ñu waroon a coupé. Directeur bu Sénélec wax na ci. Cheikh Amar mi nga ne sànq joxe na ay enveloppe yu duun ci kaso yi, teg ci tamit ci wàllu làmb ji am na yeneen mbir yoo xamante ni wax nañu ko. Donc lépp mu ngi ci L'Observateur bu tey bi, ba ci coow la am ca Assemblée nationale, nga xam ne yéen kaay yu bëri loolu la ñu xëyee tey jii ci seeni xët. L'Observateur wax na ci, waaye tey itam ñu ngi koy gis ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien. Absentéisme député yi ak seen ñàkk teew ca hémicycle ba merloo na président wu assemblée di Moustapha Niass.
Waaw, moom président Moustapha Niass dafa mere loolu yenn ci député yi. Pape Cheikh, ni nga ko waxee, Quotidien moom moo xëy xamle li ni mel, ndax démb bu ñuy daal amal marathon budgétaire bi foofu lee ci Assemblée nationale, ab budget bu ñu waroon a wote, daanaka député yu bëri teewuñu. Leneen lu mu xamle itam ne ñenn ñi sax dañuy teew ñëw def ay simili yu néew rek demaat. Loole nag merloo ko ba tax na li mu xamle moo di ne loolu dina dakk lu yàggul dara.
Seen ñàkk teew googu tax nag président assemblée Moustapha Niass mer ba futtu. Ci yéenekaay bi sax ñu ngi ci liir ni ma nga naan leen ngir yàlla ñëw leen assemblée, di leen saraxu, de grâce venez à l'assemblée. Ba ci las loolee la xëyee ak nataalu buntu Assemblée nationale. Loolee seen ñàkk teew xaw na jaaxal ñu bëri ba tax am na vote bu amul débat ci vote budget ministère de la promotion des investissements. Las duñu xamal ni député yi fi mu ne dañuy mépriser assemblée.
Dañuy mépriser assemblée ndax mu ne liñ bi ñuy voté budget boobule daanaka amul débat, amul dara, du lenn loo xamante ne wax nañ ko foofule, dañu ko annoncé ñoom ñëpp député yi ñu tekk tekkaaral ba ñu voté ko te joxewuñ ci seen xalaat. Mu ne nag mu mel ni député yi ci boppam daanaka waxatuñu dara ci Assemblée nationale.
Ñoom député yi dañoo buddee ba noppi itam Moustapha Niass mer. Loolu Walfadjri moo xëy di ñu ko xamal ci xëtu yéenekaay bi, ñu ngi ci lire ci français: marathon budgétaire 2016, les députés boudent, Niass se fâche.
Se fâche. Moom njiital Assemblée nationale li mu leen xamal moo di ne dañoo war a teew ci plénière yi nga xamante ne moom la ñu fay amal, ndax nag askan wi ñoo leen tabb ñu teew fa, te it ci argent du contribuable niñ koy waxee lañ leen di fayee, ba tax na dañoo war a daal teew ci Assemblée nationale def seen liggéey ni mu waree.
Ba tey ci xëtu yéenekaay bi di Walfadjri, ci kaw ci pegg bi noonu yéen a ngi seen kii di Khalifa Ababacar Sall di maire bu Dakar. Moom nag ay kàddoom la yéenekaay bi di Walfadjri teg ca kaw journal bi. Mu ngi xamal ni du bàyyi kenn mu toppatoo ay mbalitam. Xam naa ay mbalitu Dakar lay waxtaane. Ba noppi itam yéenekaay bi di Enquête ci xëtam ñëwaat ak moom, mu ngi ñuy xamal ni Khalifa Sall déclare la guerre à Macky.
Déclare la guerre ndax moom maire bu Dakar li mu xamle, Pape Cheikh, moo di ne ordure yi ci Dakar du nangu ñu koy dénk beneen structure. Ñoom waa Entente Dakar ñooy wéy di ko liggéey ndax ab décret moo leen fi samp, te it décret rek moom moo leen fi mën a jëlee, te ba tey gisuñu daal décret bi ñu wax ne jëlee na fi Entente Dakar, ba tax na ñoom liggéey bi dañu koy wéyal, loolee mu neex mu naqari nguur gi.
Ñoom politique yi fan yii yëpp ñu ngay jaabante ca Touba ba ci président Macky Sall. Ñu ngi leen fay dalal. Ab laaja samp ci xëtu yéenekaay bii di Direct Info, muy laaj naan ndax Touba ba léegi dafa incontournable, ndax li ko waral mooy homme politique yi ak yenn ci ay nit yuy wuti nit ña ngay laal li jubali Touba ñoom ñëpp.
Direct Info moo samp bile laaj di laajte rek ndax Touba est toujours incontournable ni nga ko waxee, ndax loolu dañoo seetlu ne way politique yi dañu fay faral di dem lu bëri, rawatina ci seen wàllu liggéey ak ñi nga xamante ne bëgg nañoo jot ci nguur gi ak yi ni mel, dañuy faral di fa dem di waxtaan ak sëriñ si. Direct Info def ci gëstu bu yaa nag samp ab laaj ngir rek xool Touba ndax lu mu mënoon a indil politiciens yi ba tey ma nga fa.
Réew mi xëy na tey ak ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo. Moom nag li ko jaaxal mooy ni gérer yenn ci ay société nationale. Mu ngi joxañ sax baaraamu tuuma moom Moustapha Cissé Lo port bu Dakar ak société bi di COSEC.
COSEC moom Moustapha Cissé Lo xëy xamle ne ni ñu yoree kër yooyu le daanaka dara jaaru ci yoon. Mu ne nag jot na sax ñu taxaw ci kër yooyu le. Pape Cheikh, ni nga ko waxee, COSEC la ak port autonome de Dakar, ndax jàpp na ni lu lees waxul ci yile kër bëri na lool.
Ba ci populaire ci ñetti ponk yooyu la ñëw, lettre bi nga xam ne Alpha Condé bind na ko président Macky Sall jëm ci muraay bu daj bi ak la am ca Assemblée nationale, nga xamee ni Moustapha Niass président ba ma ngay dànkaafu député yi. Waaye itam yéenekaay bi di populaire ñëw na tey ak ki nga xamee ni moom mooy conseiller spécial bu président de la République. Moom itam ma ngay ŋàññ taxawaayu FMI ci place bi mu joxoon Sénégal jëm ci wàllu koom.
Moom li mu xamle, Pape Cheikh, moo di ne bile rapport moom gëmu ko, te it mere na ci lool waa FMI, ndax moom conseiller bu président Macky Sall boobule li mu xamle moo di ne réew mi daanaka ñëpp xam nañ ne ci ay kàddoom tegu na ci yoon bi, yokkute daal moom nemmeeku na ko nee na. Ba tax na rapport boobule mu ne gëmut ni Sénégal mooy 25eelu réew bi gën a ndóol ci àdduna bi.
Coow la am ca TNT ak Excaf, Libération moom la xëyee tey ci xëtam, mu ngi ñuy xamal ni kii di directeur exécutif ba dafa démissionné.
Waaw, moom dafa tekki ndomb tànkam, ndax ni ñu ko waxee sànq sax, xam nga njaayum décodeur bi daanaka dakkal nañu ko parce que ATPS moom moo yóbbu Excaf ci yoon, xamal nag ne ni ñu koy jaayee wala ni ñuy doxalee mbirum décodeur yooyu le jaarut yoon. Ba tax na daal, Pape Cheikh, mën nañ jàpp ne coow lu rëy juddu na ci ba dakkal nañu njaayu décodeur yooyu le.
Ab ñaawteef yu am ca Pikine ginnaaw raay tax na ba ñu teg loxo lu toll ci 382 nit, 382 personnes interpellées, muy ñàkkum kaaraange ba ca ginnaaw raay. Loolee ñu ngi koy liir ci xëtu yéenekaay bii di Zoom.
Zoom, waaw Pape Cheikh, ndax opération de sécurisation daanaka nemmeeku nañ ko fépp jamono ji ci biir réew mi. Ñu ne nag ci bi ñu doon amal fële ci Pikine ginnaaw raay, lu jege 400 doomi aadama daal di nañ leen a teg loxo. Ñii dañoo yorutoon kayit, ñi yoroon ay armes, ñi yoroon drogue. Bëri na ku ci nekk lu ñu lay tuumaal. Lu ci mënti am, mu ne li police teg loxo am na solo lool.
Ginnaaw matchu Madagascar beeg Sénégal fan yële ci wàllu sport ak football professionnel yi, ñu ngi leen koy xamal bërki démb ci yeewu leen bi ne ñoom d'accord ñu benn yoon ci façon bi suñu équipe bi footballé, dalul xel, et pourtant keroog ñoo gagné Madagascar. Loolee tax na nag ba yéenekaay bii di Stade xëy seq waxtaan ak ki nga xamee ni moo di Aliou Cissé, di coach bu équipe nationale. Moom d'accord na ci ni ñuy ŋàññee façon footballu suñu équipe nationale boobule. Moom nag nee na équipe nationale du club, ndax dafa bëri ay va-et-vient ci suñu équipe nationale bi.
Waaw, moom Ferdinand Coly moo sekk waxtaan ak Stade, Pape Cheikh, xam le ne bu ñu bëggee daal am équipe bu dëgër, faaw ñu dakkal dem bekk dikk bi, ndax moom nee na lu mu seetlu moo di ne saa yu Sénégal waree jouer daal dañuy indi ñu bees, ñeneen itam demaat. Mu ne loolu du solution. Li ñu war kay mooy fexe ba taxawal benn équipe bu dëgër, su ko defee ñu am jeu bu mucc ayib.
Voilà, donc mu ngoog, loolee la yéenekaay boobu di Stade xëyee. Fatima Ba Diakhaté, ñu ngi lay gërëm bu baax, di jéggalu itam, on ne pourra pas dem fi nga xam ne ni mooy rédaction centrale bu l'Observateur pour fekk fa rédaction bi, ñoom ñu présenté ñu mëniwu l'Observateur bu tey bi. Xanaa fàttaliwaat suñu mbokk yi rek, Fatima, ni l'Observateur ñëw na tey ci lettre bi nga xamee ni Alpha Condé bind na ko président Macky Sall ngir wax ko ni ànd nañu ci tere burxa ci espace CEDEAO bi, ndax moom moo ko jiite. Président Macky Sall itam d'accord na ci lettre boobule. Teg ci tamit facture courant yi ñu fayul ci yenn ci ay hôpitaux fan yi yëpp, yéen a ngi koy waxtaan ci suñu ay jotaayu xibaar. Directeur général bu Sénélec wax na ci loolee ci waxtaan woo xamee ni seq na ko ak l'Observateur. Cheikh Amar, sànq yaa ngi koy wax, am na enveloppe yu duun yoo xamee ni séddale na ko ci kaso yi, joxe nag ak ñoom seen ngir rek ñu bokk ci màggal gi. Ba noppi itam ci wàllu làmb, Bibi Baldé bloque les travaux de l'arène nationale. Loolee ab coow la, mën ngeen ko fekk ci wala ngeen liir ko ci l'Observateur bu tey bi. Teg ci itam coow la am ci Assemblée nationale, l'Observateur ñëwaat na ci. Le président réclame à Niass et Diakhaté un rapport circonstancié sur la crise à l'Assemblée nationale. En gros, loolu ngeen mën a lire tey jii ci bis bi ci l'Observateur bu tey bi. Ñu bàyyi la nga daw taataani xibaar.